Bi ne waada Allahu allasina amanu minkum wa amilu salihat la yastaxlifannahum fi l ard kama staxlafa allasina min qablihim wala yumakkinanna lahum diinahum allasi irtada lahum wala yubaddilannahum min baadi xawfihim amnan. Sart ba mooy yaabuduuna nii laa yushrikuuna bi shay'an. Ndena dig naa ñi gëm Yàlla ne danaa leen mayaat doole ci kaw suuf na ma ko maye woon ñi leen fi jiitu woon. Danaa leen dëgëral seen diine ji nga xam ne moom la leen gërëmal. Te diine ji dem ba nit ki sax ñemeetu koo dund dëgg dëgg dëgg. Ku dund dëgg dëgg di ñu ne terroriste ga, tur wene ñu tudde la ko. Borom bi nee na su ngeen defee sart bi mooy ngeen jaamu ma te boole wu leen mag dara, danaa leen dëgëral diine ji. Wala yumakkinanna lahum diinahumul lasi irtada lahum wala yubaddilannahum min baadi xawfihim amnan. Seen ragal gi danaa leen ko soppil muy kóolute, duut leen am dara lu ngeen di tiit. Waaye nag yaabudoona nii laa yusrikuuna bi shay'a. Kon foofu la mbir mi nekk. Moo tax borom bi ne walaw anna ahlal qura amanu, gis nga, amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard. Nee na nit ñi dëkk ci dëkk yi, bu ñu gëmoon Yàlla rekk, wéetal ko, ragal ko moom borom bi, te mooy tënku ci ndigalam, bàyyi ay tere, la fataxna alayhim barakaat min alsamaai wal ard. Nee na kon ma ubbil leen dunti barke ci asamaan ak suuf. Wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan qadaqa. Nee na bu nit ñi ne woon coow ci siraatal mustaqim, nee na kon dund bu neex, ndox mu neex, dund bu barkeel la ñuy dund. Man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun. Man amila saalihan, ku jëf lu baax, moo xam góor la wala jigéen, waaye nag wa huwa muminun, foofu la sàrt bi nekk, wa huwa muminun, te fekk mu gëm Yàlla, wéetal Yàlla, nee na naa ko may dudu bu neex fii ci àdduna. Fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba, te du yàq ci tuyaabam fale dara de, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun. Kon nag nañu góorgóorluwaat ci dëggalaat kàddu gii bala ñuy dajeeg suñ borom. Suñ borom sas bi mu sas, wala tamuutunna illa wa antum muslimun, loolu mooy sas wi. Ngalawaay bu leen faatu lu mooy fekk na nekk ngeen ay jullit dëgg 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 yu jébbal seen lépp seen borom tabaraka wa taala. Te loolu nag lu rëy la. Bul jàpp ne jullit laa rek, sama jullit mat na, doy na sëkk. Déedéet, dee ci góor-góorlu di vérifier lu ci manqué nga mottali ko, lu ci bokkul nga génne ko ci, di ñaan borom bi tabaraka wa taala nag mu saxal la ci. Xoole Yuusufa alayhi salaam, nekk ab yonent, teewul muy ñaan Yàlla faatu ci ak njulit. Rabbi qad aataytani min al mulk wa allamtani min ta'wil ahadis fatira samawati wal ard anta waliyi fi dunya wal axira tawaffani muslima. Loolu Yuusufa ñaan, tawaffani muslima, Yàlla, Yàlla na nga ma faat ma nekk ab julit. Kon yombut. Wa alxiqni bi saalihin, te nga boole ma ci ñu baax ñi. Yàlla na ko borom bi tabaraka wa taala defal.